Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. Yéen mbokk Touba Mbella TV, ñu indil leen deuxième partie li nga xamante ni mooy waxtaanu sëñ Cheikh Ndiaye Gana bi ngeen déglu ko tey, mooy ñaareelu partie bi. Incha Allah ñu àndandoo ak Cheikh Ndiaye Gana déglu li mu ñu indil tey. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. Sëñ Cheikh Ndiaye Gana, loo ñu indil tey?
Wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi Cheikhul Xadim alxaa'il yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak mbokkum jullitam, di leen nuyu nuyoob taalibe ak mbokkum taalibeem, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu boroom yàggal ko fi, yokku kattanam, defal ko ak wér ba mottali ay yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal Xaadimu Rasuul, tam ànd koog mbooleem njabootu Serigne Touba gépp. Noonu lañ koy ñaanale mbooleem kilifa diine yi, jullit yi ak mbooleem taalibe yi. Di jaajëfal bu baax mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñu topp ci seen télévision Touba Mbella TV. Di ziyaare bu baax Seydina Ousmane Ba mi nga xam ne moom la ñu jàkkaarlool ci sunu émission bi nga xam ne moom la ñu duppee Serigne Touba ak koor. Day mel ni tey mooy ñaareel bi fan ci weeru koor, tey it mooy nekk ñaareel bi jataay ci waxtaan wi nga xam ne yéen a koy séq ak seen mbokkum taalibe Cheikh Ndiaye Gana. Seydina Ousmane, noo ngi lay nuyu bu baax a Ousmane Ba. Day mel ni kon ñu dikkaat ak yéen ci sunu beneen tomb, ginnaaw bi nu jàngalee démb fàttali nit ñi lan dëgg-dëgg ab jullit mooy lan, ñu tënki ko ci ñetti ponk, muy nekk aji gëm Yàlla, nekk ab jullit, nekk aji rafetal. Waaye mbokk yi, ba tey xam ngeen ne weer wi nu nekk di weeru koor, di weeru màgg, di weer wu tedd, di weer woo xam ne sunu boroom dafa wax ne farataal nañ ci yéen koor, comme ni nga xamee ne noonu lañ ko farataale woon ci ñi nga xam ne ñoo leen fi jiitu woon, ngir ngeen man cee jaare ragal Yàlla. Day mel ni loolu it fàttali woon nañ ci démb lu bari ci wàllu ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla bokk na ci daraja yu mag yi. Loolu nag moo tax Serigne Touba Seexul Xadim jàppe woon weeru koor ba saa bu doon jib moom weer wi, sëriñ bi di ko tatagal, di nos ay woy, di ko tagge ci wet gu nekk ak fànn gu nekk ngir gàttandoo ko weer wi. Loolu moo tax bay biñ jël léegi muy yaa xayra dayfin, ci biir tarjumaan ji rek Sëriñ Tuubaa mi ngi ciy leeral loolu, ndax ginnaaw bi mu tàmbalee ci tudd turu Yàlla wu sell wi, mi borom yërmande ju sew ji, Yàlla di borom yërmande ju yaatu ji, ni mu ko baaxoo defee julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye du ci yem, da koy ñaanal, ndax ab jullit faw muy julli ci sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla sax dafa wax ni man Yàlla ak samay malaayika dañuy julli ci moom ci sallallahu alayhi wa sallam, kon dénk naa leen yéen way gëm Yàlla yi ngeen di julli ci moom. Inna Allaha wal malaikatuhu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon Yàlla dénk nañu loolu ñuy julli ci moom. Moo tax Sëriñ Tuubaa julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslim. Daal di tàmbali nag woy wi, daan ne feeñ na ci ñun Ñu ne ko lan moo feeñ? Mu daan ne weeru koor. Waaye du ci yem, day wax ne ramadanul muazzam mooy weeru koor wi nga xam ne da di weer wu màgg la, weer wu rëy la, weeru xiwal la, weeru barke la, weeru ngëneel la. Moo tax mu jëfandikoo al muazzam, nga xam ne lu màgg lii lëm ci biir dafa bari, di weeru njariñ. Mu wax nag yow Yàlla, mel ni dafa woo Yàlla, Yàlla wuyu ko, mu ne ko ndaka sama soppe bi, waaye sama xarit la, yimut ci nekk ci sama soppe, waaye dafa nekk sama xarit. Yàlla ne ko kooku mooy kan? Mu ne sëhru ramadan, sama xarit bi, sama soppe bi mooy weeru koor. Te ñuy faral di gis ne Serigne Touba ci ay woyam yi ëpp bu daan jëfandikoo baatub xabibi wa xalili, da koy jëme ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala mu jëmee ko ci alquran. Nga xam ne li ëpp ci ay wayam, saa boo gisee baatub xabibi wax wala xalili, yonent bi alayhi salaatu wa salaam rek la ci wax, wala mu tudd ci alquran, yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. Waaye fii nag dafa delloowaat ci weeru koor wi, daan ne weeru koor daal ndeke man Ahmadou Bamba daal mooy sama soppe, mooy sama xarit. Daan ne weeru koor woowu nag maa ngi ciy ñaan sama borom subhanahu wa taala mu nangul ma xasaayit yii nga xam ne dama ko nos di ci tatagal weer wi, di ko ci teeru. Maa ngi ñaan Yàlla mu nangul ma ko. Waaye yow Yàlla, boo ma ko nangulee ba noppi, na nga ko barkeel. Nga xam ne bu ko nangoo ba noppi, na ko def muy lu barke, xasaayit gi nekk xasaayit gu barkeel. Mu daan ne doo ci yem, waaye na nga ko def it mu nekk loo xam ne dafay kawe sama njort. Nga xam ne lu ma njortu rek ba jàpp ne war naa ko am ci xasaayit gii may bind, yow sunu boroom na nga ko def mu gën a kawe loolu. Waaye xoolal lim ci teg: allahumma rabbu ramadan sallim li ramadan wa sallim nii li ramadan wa sallimhu minhu minni wa sallimhu minhu wa jaalaha mutaxabbalan. Daal ne yow sama borom nag, maa ngi lay dénk, maa ngi lay ñaan nga nangul ma xasaayid bi. Daal di tàmbali ci bayit bi na ma ko waxe woon démb, daal di woo weer wi, mel ni da ko eeyu. Yaa xayra dayfin, yow gan, yow mi gën ci gan ñi, yow gan gi nga xam ne yaa gën ci gan ñi, ata bil bishri wal madadi. Ne ko dikk nga nag, waaye saa boo dikk yow na ngay boole mbégte, na ngay boole bëbb ay xiwal. Daal ne ko ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Kon weer wi dalal ak jàmm, yaatal nan la ci kër gi daal, amoo fi ab limuwaay. Loolu it xam ngeen ne Serigne Touba ci jamono bu yàgg la yaataloon këram. Ci ay woy wi njëkk boo xoolee daan na wax: manziluna rahbun liman saarahu nahnu sawa fihi wa taarix wa kullu ma fihi xalaalun lahu illa alladi xaramahu alxaaliq. Nga xam ne am na feneen fu muy wax ne basasatun wajhi xayrun min alfira fa kayfa bi man yahdi wa huwa daaxi. Te yooyu yëpp gan la ci jëfandikoo, waaye gan gi nag bokkut ak ganu nit gi daan ñëw mu koy wax loolu. Waaye weeru koor it noonu la ko jàppe. Moo tax mu ne ko yow weeru koor daal gan nga goo xam ne boo dikkee amuloo yemuwaay, maanaam amuloo stop, amuloo feu rouge, amul sens interdit. Nga xam ne yow daal lu la neex def bilaa adadi, amoo yemuwaay. La silta dayfan kariman sairan abadan mukarraman bi xirata aadi wa sadad. Mu daane yow weeru koor day musuloo deñ. Mu ne yow weer wi sahru ramadan, mu ne yow de musuloo deñ di gan gu tedd, di gan gu tedd, kariman, di gan gu tedd goo xam ne sairan abadan, da nga ñuy siyaare si ba faw. Nga xam ne weeru koor 2024 du tey la njëkk a ñëw, du tey lay yem. Nga xam ne at mu jot rek fukki weer yi ak ñaar danañ ci am benn weer woo xam ne mooy tudd weeru koor, mooy gan goo xam ne dañuy gën a si ànd ak ñun fanweeri fan wala 29 fan.
Loolu la Sëriñ Tuubaa di jàngale foofu. Mu daan ne nag gan nga goo xam ne it saa boo dikkee doo soxla ñu lay berndeel di dem marché wala ñuy nduggi wala ñu lay toggal wala ñu wut lu neex di la ko jox, déedéet. Mu daan ne gan la goo xam ne daal gan gu simple la, ndax gan gi daal moom saa bu dikkee mukarraman bi xirataat, dafa bëgg ñu koy teral. Waaye lan lañ koy terale? Berndey jaamu Yàlla wasada di ànd ak njub. Kon day mel daal weeru daal lim gën a soxla ci jëmm ji, ko jëmm ji lim ko war a gën a ganalee mooy fexe ba di ko ganalee jaamu Yàlla, waaye nekk ku jub. Kon day mel ni weer wi loolu la gën a soxla, muy nga koy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag buñ ko waxee mooy fexe ba bëccëgu weeru koor nga dundal ko te borom bi subhanahu wa taala tax, ci bàyyi lekk ak naan, bàyyi lépp luy dog koor. Xëy na suñu yeneen jotaay dara leen andil li nga xam ne mooy yàq koor ak li ñu sib ci koor ak li nga xam ne mën na ko dog, incha allah. Kon daal mbokk yi, day mel ni loolu mooy sunu tomb bi nga xam ne andil nañ leen ko. Di jaajëfal bu baax Seydina Ousmane Ba, di wax tey mooy sunu deuxième numéro, incha allahu rabbi. Nii lañ ko fas yéene amal ak di ko ànd ak mbokk yi ba weeru koor wi jeex. Bu weeru koor gi jeexee nag, ñu ànd ak yéen ci yeneen thème, andi leen yeneen jataay, andi leen yeneen waxtaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.